Bismillahi rahmani rahim. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi topp Ndànk Naar TV, dellusiwaat nañu fii ci Ndànk di jéem a wax rek sin sinatan lu aju ci li ñu sumboon te tudde woon ko manhajul islah. Ñoo ngi woon ci yàqu-yàqu yi amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yàqu-yàqu yi am léegi niroog moom wala mu raw ko. Liñ ci wax doy na sëkk ci wàllu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon xeex mook saxaabaam ya ci wàllu càggante, ci wàllu shirk ak li ci xew léegi. Waxoon nañu shirk yi nga xam ne am na ci jamono bi, am na yuñ ci tuddoon, donte bu nu bëggee tudd yépp xanaa bis bu nekkoon ci la ñuy wax. Waaye fan la ñuy jaar ba mën a jagal li nga xam ne moo yàqu, wala boog li yàqoogul bañ a yàqu? Waxoon naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawxiid la andi woon, te mooy kennal Yàlla. Léegi nag tawxiid boobu naka la nit di def ba am ko, ak fan la mën a jaar ba nekk nit koo xam ni dafay wéetal Yàlla, te muy gëm Yàlla ba noppi wéetal ko? Am na ñu gëm Yàlla waaye wéetaluñ ko. Aw waxoon naa ni am na ñoo xam ne gëm nañu ni Yàlla am na waaye leneen la ñuy jaamu. Mu am ñoo xam ni gëm nañ ni Yàlla am na, ñu ngi jaamu Yàlla waaye boole nañ ci leneen di ko jaamu. Te nag dañu wax ni ngëm gi balaa mat da ngay jox laa ilaha illallah muhammadun rasulullah xaqam. Te xaqam ñetti tomb la. Bi ci jëkk mooy pas-pas boo xam ni mu ngi dëkk ci xol. Ñaareel bi mooy yëngatu goo xam ni jaamu Yàlla ko tax a jóg. Ñetteel bi mooy sharia boo xam ni dafay dox ci biir li ngay àttewoo. Su ko defee kon yooyu tomb buñ ci bëggee wax, dañuy seet ne dañuy gis ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defar àdduna ak àllaaxira moo taxoon Yàlla yónni ñu. Bu ñu tënkee ci ñaari aaya yu gàtt ak ñaari xadis yu gàtt, danañ ci gis li taxoon sayyiduna Muhammad ñëw ci àddina. Aaya bu njëkk bi: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow Muhammad, Yàlla wax ko ni ko: yow Muhammad, yërmande ñeel mbindeef yi rekk a tax ma yónni la. Dama laa yónni ngir li ngay andi mbindeef yi doxal ko, ma yërëm leen. Ñaareelu ay bi ci des: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Da bi ma lay yónni itam ci nit ñépp laa la yónni, arab ak ku dul arab, ku xees ak ku ñuul, ku gudd ak ku gàtt, ku am ak ki ñàkk, buur ak baadoolo, ci ñépp laa la yónni. Mu mel ni kon ñépp ñoo waroon topp li Sayyiduna Muhammad andi, te ñépp nag suñ ko toppoon danañu gis ne àdduna dana baax, àllaaxira baax. Am na benn boroom xam-xam boo xam ne nekkul ci diine lislaam sax, Nee nañu mës na wax ne jafe-jafe yi am ci àddina ak problème yi, kenn rek la gis ci li mu jàng ci histoire ne su dellu si woon mën na koo régler ci 24 heures. Ñu ne moo kooku mooy kan? Mu ni mooy yonent bi nga xam ni moo feeñoon ci arab yi, mooy Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Su ko defee loolu fi nga ciy jaar ba mën a am tawxiid. Tawxiid mënul am te jàng amul. Fi samay wax jublu mooy nañu jàngalaat nit ñi. Su ma waxee jàng nag, mooy jàngal leen diine. Xam nga diine moom, ku ko xamut, wax dëgg Yàlla, doo mën a topp diine. Nañu jàngal nit ñi diine, nañu jàngal nit ñi pas-pas. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bi mu koy sant mu ñaan ko, daf ko ni: wa qul rabbi zidni ilman. Waxal yow Muhammad, waxal sama boroom dolli ma xam-xam. Gis nga xam-xam ndeke kon moo yor àdduna, moo yor àllaaxira. Moo tax soo bëggee àdduna ñu ni jàngal, soo bëggee àllaaxira jàngal, bu dee ñoom ñaar ñëpp nga bëgg am it jàngal. Wa qul rabbi zidni ilman. Yonent Yàlla Muusa ci munajaat yi mu doon def ak boroomam, am na bés mu ni ko: Yàlla sama boroom, maa ngi lay laaj kan moo la gënal ci jaam ñi? Mu ni ko: aalimun yatlubul ilma, ki am xam-xam ba pare continuer di sàkku xam-xam. Waxul ki xamul di jàng, ki am xam-xam ba noppi continuer waat di jàng. Moo tax wa qul rabbi zidni ilman, Yàlla dolli ma xam-xam. Xam-xam nag bi ci jëkk mooy alquran. Bi ci jëkk ci lu jullit bi war a jàng, doomi jullit bi war ko jàng, mooy alquran. Su ko jàngee ba xam ko, mokkal ko ba noppi, jéem a xam la ca ne. Bu xamee la ca ne, bu ko jëfee rek jàmm am. Su ko defee wa qul rabbi zidni ilman, ndax Yàlla delluwaat ni ko: wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Ah, yow sama ndaw li, yow Muhammad, Yàlla moo la xamal loo xamut woon. Kon wa kaana fadlullahi alayka aziman, ngëneeli Yàlla yi mu sotti ci sa kaw daal màgg na, rëy na, bari na. Ndekete kon ndeke ngëneel lépp lu mu bari bari, lu mu màgg màgg, lu mu rëy rëy, lépp mu ngi ci biir xam-xam. Moo tax baat bi jëkk ci Quran jëkk a wàcc ci Sayyiduna Muhammad mooy iqra, jàngal. Iqra, jàngal. Am na benn nit bu musa di waxtaan ak man, nekkul sax ci diine ji, waaye mu may wax xam-xam yi am ci àddina bi ci wàllu technologie, ci wàllu leneen, li ma lim ba pare, man ko lépp, man ko gis nga li nga wax yépp, benn baat ci lañu ko Yàlla tënkal boo xam ne bu ñu ko toppee lépp lépp a ngi ci, mooy iqra, jàngal. Kooku amul fu mu yem. Iqra, saar woowu di iqra, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Moo tax Nablusi yi di wax ne ñetti qiraa ñoo fa nekk ba ñeent. Bu jëkk bi mu ni mooy qiraatul baxsi wal iman, mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, qiraatul baxsi wal iman, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq. Maanaa jàngal, looy jàng mooy gëstu, gëstu boo xam ne day tax nga gëm Yàlla. Boo gëstoo dëgg-dëgg gëstu ba xam ne ki nga xam ne moo sàkk nit ci ni mu ko sàkkee, nga xam ni boo ci duggoon tey ci alaq baag Alaqa baag mudga baag nangam nangam dina yàgg lool. Soo ko gëstoo ba xam loola, gëm ni kooko ko sàkk, moo lay andil loolu, moo lay andil gëm Yàlla, moo lay andil gëm. Moo tax mu ni mooy qiraatul baxsi wal iman. Ñaareelu qiraa bi mu ne la mooy qiraatu shukri wal irfan, maanaam jàngal, jàng noo sante Yàlla ak noo xàmmee. Loolu mooy iqra wa rabbukal akram. Jàngal, waaye sa borom bi mooy ku tedd. Moo jàngale, jaarale li mu jàngale ci xalimaam, te lépp lu di jàng faaw xalima ànd ci. Mu ne moo xamal nit lu nit xamul woon. Su ko defee loola mooy qiraatu shukri wal irfan. Waaw, ñetteelu qiraa bi mooy qiraatul waxyi wal idaan. Iqra wa rabbukal akram, sa borom ku tedd la. Shukr wal irfan. Alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Foofu mooy qiraatul waxyi wal idaan, mooy waxyu ak luy taatan waxyu wa, parce que xam-xam waxyu la buy ñëw, waaye dañ koy taatan mën koo dégg. Andi nañ ci ba ñeenti qiraa. Ñu ne qiraa rabia bi, maanaam ñeenteel bi nag, mooy qiraatul udwaani wa tugyaan, mooy qiraa ab noonoo wala noonale ak beew. Kalla inna al insana la yatgha, la yatgha, kalla inna al insana la yatgha. Nit dana beew. Luy tax nit di beew? Dafa falu, dafa am alal, dafa am daraja, koom mi moo ko dikkal bari, an ra'aahu staghna. Waaye de am na loo xam ne su ko xamoon du beew, am na loo xam ne su ko xamoon dana topp Yàlla, am na loo xam ne su ko xamoon dana kennal Yàlla, su ko xamoon te gëm ko, te loola xam-xam moo koy jox mu mën koo xam, gëm ko, te su toppalee Yàlla, kennal Yàlla, jàmm am, ñëpp nekk ci jàmm. Te mooy inna ila rabbika rujaa, inna ila rabbika rujaa. Na nga xam ne nag yëpp bu amee itam, yow Muhammad, na nga xam ni fu waay mën a jaar ci Yàlla ngay dellu si. Bukki wéeri wéeri jaar yi ndaari, foo mën a jaar, lu mu gudd gudd, ak foo loo mën a am, loo mën a def, noo mën a toll, ñépp ci Yàlla la ñuy delluwaat. Inna ila rabbika rujaa. Amul dama tukki woon Amérique damay ñibbi Sénégal, amul dama tukki woon France damay ñibbi Mali, amul dama demoon fenn damay ñibbi place sangam. Inna ila rabbika rujaa. Ñépp ci Yàlla la ñuy delluwaat, fa la ñuy demaat mu àtte ñu. Loolu moo tax loolu suñ ko jàngee ba xam ko, danañu jàmm dana am, islaax dana am. Te itam danaa di wax bis bu nekk ni su fekkoon kenn ku ne topp nga sa diine ni nga ko war a toppee, kon daanaka police du ñu am liggéey, gendarmerie du ñu am liggéey, tribunal yi du am liggéey. Ndax kenn ku ne bu fekkee ni doo tooñ sa moroom, bu kenn tooñul, police du am liggéey. Waaye jullit bi ni mu war a mel sax ëpp na ñàkk a tooñ rek. Dafa war a ñàkk a tooñ ba pare ku ko tooñ mu baal ko. Loolu nag tawxiid da koy andi. Tawxiid xam-xam moo koy joxe. Ñu tënk foofu, incha Allah, ba bis bi dellu si ñu dajewaat, suñu Yàlla mayee ñu fekkee, te Yàlla it may ñu ñu mën a amaat jataay bi. Loolu yëpp mu ngi ci kàttanu Yàlla. Yàlla may ñu ñu fekke ko, Yàlla may ñu it ñu mën a amaat jataay bi, ñu dajewaat et jéem a continuer waxtaan wi suñu kemtulaayu kàttan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.